Jërë ngeen jëf. Parti Pastef ba woon tey la gën a Pastefu ci bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien. Parti Ousmane Sonko bi ñu tas ji Pastef, ka ne woon vice président ba di docteur Diallo Diop moo fa yëkkati ay kàddu di fa xam le ne ak ou sans Ousmane Sonko, parti Pastef dina am ab candidat buy défendre projet bu parti bi ci présidentielle yi 2024 yi. Ca rajo Sud FM, ci émission Objection, journal Sud nee nañu fa la ko waxe. Lam wax moom docteur Diallo Diop, Vox Populi xëy nañu ko wax moom it ci xëtamu njëkk, mu di amuñu sikki sàkk ci ne Pastef dina amub candidat. Walf Quotidien sukkandiku ci loolee docteur Diallo Diop wax ba jànge ci ne waa Pastef ñoo ngi wax waxi plan B. Journal Tribune mel ne ku naan ko ñooyee, ndax mbir yi dañoo gën a teng ci diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko, ndax Ousmane fa mu matt fa la matt yamale bàyyi ak dee, te Macky Sall mi mu ko séqal ba léegi neew ko deel ñu julloole. Gisuñu benn jéego bu mu teg buy wane ne bëgg na décrispation am. Li fi amoon fan yi mu di 100 personnalité ak 42 yu bindoon ab pétition ba signé ko, libération bu Ousmane Sonko bokkoon ca lañ doon sàkk. L'Observateur nee nañu am na ñeneen ñu bindaatu pétition ba signé ko, tontu leen ca ba wis leen. Les Échos nañu 1000 personnalité ak 220 lañu, 1220 personnalité, ñu ràññee ci 80 universitaire, ci ñoom juróomi recteur nga ci. Ràññee nañu ci 200 acteur politique ak 300 parlementaire yu manqué juróom-ñett ñoo def seenu pétition signé ko, tegaat ñoom professeur Serigne Diop ak ñoom Felwine Sarr seen place ci pétition ba. Journal bi nee nañu jéebaane nañu ci ak parparloo gu ñu ne dañu ko seetlu ca pétition bu njëkk ba. Lii quotidien nañu yemu ca, ndax ca seen pétition ba ñoom 1220 personnalités yooyu dem nañu ca bay laaj ñi def pétition bu njëkk ba fan la ñu newoon bi réew mi di tàkk ka jaxasaw ka jax-jax yi ci weeru juin gi ñu génn. Bu gàcce doon rey ñi taxawal Chemin de la libération, dee nañu bu yàgg. Li tax ñu ngi ci xët mu njëkku Les Échos. Concert de casserole bi ñu woote woon keroog samedi, journal bi nee nañu dafa lajj ba ca kër buntu Ousmane Sonko sax concert de casserole ba doxu fa woon. Lu ni mel it moom la yéenekaay bi seetlu ca Bignona. Jolof, seen doom ji di Aly Ngouille Ndiaye moo xëy amee xët mu njëkku L'Observateur. Moom ministre agriculture, ci waxtaan yi mu xëy def ak waa L'Observateur, wax na fa ba wax ci candidature am ci biir Benno Bokk Yaakaar. Aly Ngouille Ndiaye nee na mbir yi danañu yëngu, les lignes vont bouger ci fan yi. Moom mi ko wax, wax na it ne gisul lenn luy tax muy xalaat ne du moom Aly Ngouille Ndiaye la ñuy tànn def ko candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Kii Sëriñ Abdoulaye Mountakha Niass yaakaar ne mooy candidat bi gën ci Benno Bokk Yaakaar, moom sëriñ bi mi ngi koy wax ci Vox Populi. Candidat bu Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle 2024 yi, borom mouvement Madane, surtout Cheikh al Islam bi di Cheikh Abdoulaye Mountakha Niass, nee na président Conseil économique, social et environnemental di Abdoulaye Daouda Diallo la war a doon. Fu mu sukkandikoo mi ngi koy wax ci waxtaan wi mu def ak journal bi. Journal beneen bu xëyee ci meneen mbër ci élection présidentielle 2024 yi mooy La Sénégal, Anta Babacar Ngom moo fa nekk. Journal bi nañu moom borom mouvement Alternative pour la relève citoyenne di ARC, ginnaaw bi mu xam le ne bëgg-bëgg mooy doon cinquième président de la République du Sénégal, ma nga woon keroog ca Grand Théâtre doon def lancement bu mouvement bi. Espoir di yaakaar, La Sénégal nee nañu moom la ABN di Anta Babacar Ngom indi. Tribune ak Le Mandat xëy indi ci seen xëtu njëkk Bougane Gueye Dany. Le Mandat ñëw ak ñun ci tournée bi mu doon def ca zone des Niayes ak pexe yu yees yi mu fa jibal. Ci la Tribune mu fay xam le ne il faut que dañuy taxawal ab centrale d'achat ak ay coopérative bu ñu bëggee sauver production agricole bi ci réew mi. Ba mu demee ca Fass Boye, moom ak chef de village ba yëkkatee nañ fay kàddu di sàkku ci état bi ñu libéré 10 doomi Fass Boye ak juróomi ñu jàpp. Ku ñu jàpp ca Matam ba war la àtte yàqu nga, ndax suur soi mi ngi ñuy xibaar ne tribunal bu Matam na la ci dégg doy, ndax dara amu fa, dara doxu fa. Bu weesoo promiscuité ba fa am, bâtiment ba tribunal ba nekk yàqu na, juge d'instruction amu fa, ab greffier waxi noppi. Ñu noppi ci dal ci Record yéen kay waxtaani final Coupe du Sénégal bi ñu doon football démb ci dimanche ji ci stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio. Record nañu Jaraaf bu Ndakaaru moo jël coupe bi, moo dóor Stade de Mbour 2-1. Stade yéen kay nañu buur bi mooy Jaraaf, il est le prince, prince de la jeunesse. Source ne nañu mooy Elimane Lam. Terrain football synthétique bu bees tàq la defar ci Liberté 6, may ko jeunes ya fa nekk. Keroog samedi ca lañ ko doon inauguré. Le Mandat di ko dëggal ci xët mu njëkk ba bind ne opérateur économique bii di Elimane Lam soppi na xar kanamu Liberté 6 ak terrain football synthétique bu mu defar may ko waa Liberté 6. L'Observateur bind ne Elimane Lam dugal na but bu rëy. Xibaar bu rëy mi ngi ci Libération. Ubbil yéenekaay bi. Seynabou Faye la wujjam soode, moom ak doomam ju amagul at. Am ndox la tàngal ba mu tàng jër mu sotti leen ko. Mbiri wujje ak mbiri vengeance moo fa jaar. Ñaareel bi soode aaw bi ak doomam, journal bi nee nañu ba ko gendarmerie jàppee ba yóbbu ko, lim leen wax mooy man ak sama jëkkër dañuy am ay problème te aaw bi moo koy waral. Ñii war ay moto, L'Observateur ne nañu ndekete du ñëpp ñooy ay livreur. Am nay boroomi cag-cag yoo xam ne ay détective privé lañu. Benn femme di wax ci L'Observateur ne bi mu soupçonné na jëkkëram da koy trompé, benn borom Jakarta la engagé fay ko, Jakarta man bi di ko toppal jëkkëram. Ndaw si ne ci laa xamee ne su ma masaana absenté, sama jëkkër dafay indi gelam ci sama kër.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information.
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.